Léegi dañuy avancer tuuti. Maa ngi koy wax sànq, yow voyagiste privé nga aussi. Dañuy wax kon si aj Màkka bi nga xam te ni 2 at daanaka amul comme na mu daan amee. Impact bi, boo koy mesurer si 2 at yi, waxuma pour yow kese, mais pour voyagiste privé yëpp, si lan nga nu mën a wax?
Waaw, xam nga nag, impact balaa nga koy mën a évaluer, day nekk lu nga xam ne di nga am foo référé wu. Mais comme secteur pèlerinage bi aussi daf ci am une partie boo xam ne dafa informel, et donc pour rester toujours constant ci sama démarche, tant que mu ngi dans l'informel, personne ne s'y retrouve, dana xaw a jafe. Et donc loolu moo indi tey kenn mënu ci def, man de mënu ma ci def évaluation.
Kon yan réforme la ñu war a def? Parce que lu mel ni pèlerinage à la Mecque aussi, ba léegi ni mu am lu bari lu si informel, ndax loolu laajul ay réformes yu si war a def?
Loolu day nekkaat volonté de l'État, parce que état warul, man jàpp naa ne aj Màkk, état warul jël l'argent du contribuable di ko subventionner. Man loolu dama ko mas a contre. État am na feneen fu mu mën a def xaalisam. Hôpital yaa ngi fi, formation des jeunes mu ngi fi, këri daara yaa ngi fi, parce que ni ñuy def ci école yi, mais noonu lañ war a def ci daara yi, améliorer condition de vie yu daara yi. Imam yi nga xam ne loolu lañ jàng di ko jàngale, ñu mettre leen ci condition yu leen di permettre ñu mën a jàngale, parce que ñooñu c'est des formateurs. Parce que ñooñu ngay gis noonu ay formateurs lañu, te formation bu dëgër la ñu am, parce que bu ñuy wax ñoom da ngay dégg ne li ñuy wax leer na. Gis nga, wax bu leeree mooy c'est parce que kañu fa lañ la formé, formation ba dëgër na. Yooyu la état war a xool, mais jël pèlerinage à la Mecque di ko subventionné, bàyyi mu nekk secteur boo xam ne organisé wuñu ko. Il y a des GIE, il y a des associations, il y a des agences de voyage. Donc xam nga déjà loolu may wax naan loolu daf problème la. Tant que taxawuñu foofu pour régler loolu, régler guñu problème pèlerinage pour mën ko évaluer. Mais mieux, 2 ans yi amul, mais Makka ñu ngi évoluer, Makka avancé nañu. Ma jox la tey loo xam ne maa ngi koy wax fii ñu di ko dégg: pour nga aji Sénégal dem Makka, jàpp naa ne ku koy defati doo pas moins de 6 millions.
Ah bon?
Pas moins de 6 millions, man loolu laa xalaat.
Maanaam Waaw, li nga say estimation yow, déwén par exemple, bu ñu naroon aji Màkk.
sama xam-xam. Ku amul 6 millions doo dem.
Lu tax?
Voilà, Makka li wër Kaaba gi yëpp dañ ko jël def ci ay investissement, def fa ay hôtel yu bees, te foog mu am retour sur investissement. Ñoom dootuñu bàyyi nit ñi di dem di jëli ji ci gannaaw ay kër yoo xam ne day concurrencer ñii def seen investissement.
Hôtel yooyu.
Hôtel yi, fokk mu am retour sur investissement, fokk ñooñu ñu rentabiliser seen investissement. Pour ñu rentabiliser seen investissement, mais conditions yi aussi dafay améliorer wu, parce que maintenant c'est des hôtels de 5 étoiles, c'est autour de la Kaaba, il y en a plusieurs yoo xamante ne maanaam tey boo ko doon xayma ci gannaaw 10 at ci gannaaw, da ngay jàpp ne la fa yokku ci ay hôtel, mais pratiquement c'est 80 % ci par rapport ak la fa newoon. Mais 80 %, c'est des investissements et c'est des investissements lourds. Mais yaakaar nga ne ñooñu def investissement yooyu du ñu sécuriser ñi def investissement yi? État bi obligé pour mu sécuriser ñooñu. Kon balaa ngay wax ka ca gannaaw, kii ci kanam, te ñi ci kanam hôtel yooyu en fait fokk ñu rentabiliser seen investissement. Kon donc fañ doon def quatre personnes par chambre, mais fii c'est des hôtels de deux personnes par chambre. Donc deux personnes par chambre, maanaam boo xaymaa ne kenn ku ne da nga doon fay 3 millions pour dem Màkka, donc quatre personnes nga doon dajale pour fayal leen benn chambre, muy 12 millions. Léegi deux personnes a koy bokk, muy 6 millions.
Ah, foofu nga teg 6 millions.
Donc ci xayma nii rek. Mais nag loo gis day évoluer. Lii sama xalaat la, du lu ma mën teg loxo, sama xalaat la rek.
Estimation.
Mais nag comme maa ngi ci biir te am ci tuuti xam-xam, ah, man naa jàpp ne fii la jëm, ma wax ne fii la jëm. Te Yàlla day suturaal na ma ci Màkka, lépp lu ma ci mës a wax 2015 ak léegi, lu ma wax ci Màkka rek dinañ ko gis. Parce que nag dama siy gëstu.
Dinañ ñëw tax sax tamit si Covid bi, parce que am na see impact yu bari. Ban taxawaay la état war a am balaa boobu ngir réguler davantage wala formaliser davantage?
Formaliser, xam nga la mooy formalité bi? Ci terre à terre lu gàtt, 6 millions yi may wax léegi, boo joxee nit quota wu 100 millions, 600 millions la. Boo ko joxee 100 personnes rek, 600 millions la. Bu fekkee 6 millions yi may wax la, waa 600 millions, waa nit ki mënul am 200 millions yi mu yóbbu Caisse des dépôts et de consignation, nga ne ko demalul garantie bancaire. Garantie bancaire, c'est un papier. Et gis nga, y a des vices de forme si dénonciation wu garantie bancaire. Banque bi jox la kayit taxul mu jox la xaalis bi de. Waa kay, léegi ku bëgg liggéey te banque wóolu la, te banque xam la, te.
Te yow nga xam wóolu sa projet, demal mu jox la 200 millions, nga teg ko Caisse des dépôts et de consignation.
Mu nekk caution.
muy sa Garantie, muy sa caution de garantie. Ñu jox la 100 pèlerins, nga dem nga liggéey. Boo ñëwee nga lever say fonds, mais bu amee problème, fonds yooyu la ñuy lever, régler problème yi.
Mooy
Boo amelee kenn màkk, ñu jël si fonds yooyu fay ko. Boo fi bàyyee pèlerin, ñu jël si fonds yooyu yóbbu ko. Bu amee koo xamante ne, et surtout les assurances, parce que nit day dem màkk am fa problème. Assurance su 6 000 francs, fan nga mas a gis assurance su 6 000? Xam nga loolu, wax dëgg Yàlla, yooyu ay caaxaan la. Boo gisee may wax nag, des fois ñun Sénégalais, bu nit di wax, dañuy jàpp ne da nga am cible ci ay nit wala dafa am koo bëgg a xañ wala non.
Non, defaral taxaw.
Donc intention bi laa bëgg ñu comprendre que ne ñun bu ñu demee à l'étranger, ay ambassadeurs réew mi lañu. Bu ñu sañoon la fa gën wala la fa gën a rafet wala taxawaay ba gën, ñun taxawaay boobu la ñuy taxaw, parce que loolu mooy suñu cër. Parce que pour se faire respecter, si sa taxawaay lay doon. Déjà ñun dañu am problème mu der bu ñuul. Ah waaw, bu sa der ñuulee.
Ah, kon yooyu mi ngi am Màkka ba tey.
Mais fépp la am. Ñun fii am nañ problème mu der bu xees. Toujours nga dégg ñu naan Chinois yi nii ak ñi fi ñëw, entreprise indien yi nii na. Loolu problème mu nit la. Nit parfois bu ay intérêt nekkee en jeu, day am cible, day defe ne keek ko xañ wala ke non, loolu yëfu nit la. Donc ñun loolu day am partout. Mais nag yow si sa taxawaay, yaay taxaw taxawaay bu wane ni sama der ñuul na, waaye nit ku xereñ la, mu naw la. Loolu taxawaayu nit moo koy déterminer.
Covid 19 bi, ñàkkul ne vaccin moom lu obligatoire lay nekk pour aji màkk bu nekkee ne dina amaat.
Non, fi mu nekk nii kenn mënul dugg Màkk te vacciné woo sa ñaari vaccin ba pare. Macha Allah, ñu ngi door a ñëw, fa la ñu gàmmoo. Mais macha Allah, organisation boobu aussi ñu ngi koy gis, parce que ñu ngi def ay ñu ngi amélioré nag. Parce que maintenant doo jóg rek dugg si kaaba gi comme ni nga doon duggee si kaaba gi. Donc boo waree umra wala boo waree julli, dafay nekk ci benn système boo xam ne ñoom teg nañ ko ba nga xam ne yaakaar naa daal dina bari ay amélioré.
Distanciation physique mu ngi fi am ba léegi wala?
Non, bu mujj bi nii amul. Bu mujj bi nii, man bi ma demee nii, wax dëgg Yàlla, lu bari levé nañ ko, lu baree bari levé nañ ko. Zam-zam bi xaw nañ ko delloo na mu meloon, parce que bi mu nekkee man doon naa dem nag, man doon naa dem depuis Covid bi yëpp, maa ngi doon dem. Wax dëgg Yàlla, damay dem di umra ji, mais organisé wu ma nag, damay dem di umra ji rek ndax sama bëgg a màkk. Donc parce que man bu ma demee ba ci raw di yonent bi rek, man sant naa Yàlla bu baax a baax ci loolu. Yàlla ngi may suturaal ci loolu, macha Allah. Ñuy ñaan it lépp luñ fa jàmm ak luñ fa am rek, Yàlla na ko Yàlla boole umma islamique bi yëpp. Waaye na ci Sénégalais yi ëppee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yow li nga gis, njort nga ne ñu ngi teg ay dispositions yu permettre amaana déwén wala gannaaw déwén aj bi ñu reprendre ko kon na nga ko daan defee at ay dispositions bien sûr.
Bon, bi ma la ci mën a jox rek ci misaal. Des na tuuti laal kaaba gi, dañ naan daana am.
Dootul amati daal maanaam.
Fi mu nekk ñett ñaari at yëpp kenn tegul sa loxo ci kaaba gi. Amul kenn ku teg loxoom ci kaaba gi ci ñaari at yi. Te ba léegi kenn tegagul sa loxo ci kaaba gi. Kon jàpp naa ne ci kanam tuuti dañ naan kaaba gi daanañ ko laal. Bu jëkkoon zam-zam fi mu nekkoon, man dugg naa fa. Zam-zam dafa nekkoon ci benn teen ne ci suuf, da ngay wàcc. Léegi fi mu ne doo gisati loolu. Ñun dinañ xam ne fii la situé woon. Mais defar nañ ko, amélioré ko ba zam-zam dugg, dootoo dugg ci suuf di sangu. Te dem man daanaa dugg foofu, mas naa daanaa fa dugg. Donc te fi mu nekk bu dul ku ko xam noonu man loo wax
Mais tamit est-ce que modernisation boobu noonu tamit après du dem ba authenticité bi lieu yi waroon am, barab yi waroon am, est-ce que loolu du dem sax ba di si rus nànk-nànk bu ñuy moderniser, di moderniser, di moderniser?
Xam nga àdduna aussi loo gis dafay évoluer. Bu jëkkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy dem Médine gëléem lay war. Ñun bi ñuy dem Màkk dañ doon yéeg ay biche. Léegi boo demee Màkk, TGV moo lay yóbbu. Da ngay toog ci TGV première classe bu rafet ba mu amoon kii dan naa la ko wan sax, TGV bu rafet, très confortable. Fa nga daan daw ay 5 heures de temps, waa ji sëñ bi 2 heures 19 minutes, 2 heures de temps nga de 19 minutes nga quitté Médine yëg si Makkatal Mukarram. Donc parce que tamit loo gis day évoluer. Sëñ Babacar Sy sama sëriñ daana wax ni nuru sa baay nuru sa jamono ko gën, ndax boo jéemee nuru sa baay te bokkuloo ak moom jamono, sa jamono da lay raw, te ku sa jamono raw moom dootoo bokk si sa jamono. Te jamono bi nag fi la ñuy liggéeyee lépp nag. Sunu àllaaxira fi lañ koy liggéeyee, sunu aljana it fi lañ koy liggéeyee, si lañ koy defante. Kon donc foofu foog nga moderne. Et donc ñoom ñu ngi moderne, ah, ñu ngi commencé avancer, parce que boo duggee ci TGV bi di nga xam ne wax dëgg Yàlla quelque chose de très très joli, très très confortable, et tu es à l'aise. Te jaamu Yàlla aussi xel mu dal daf ci bokk, parce que di jaamu Yàlla di stressé, bu ma nee ñàkk moo gën.